Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu niin ko baaxoo defee. Andil leen njëriñ loo xam ne lu am solo la, muy kaaraange gu mat gu matale. Lépp loo xam ne rek day lore da ciy aare, moo xam bët la wala làmmiñ wala liggéey wala rab, wala moo xam lu jëm ci mbirum accident wala lab wala sax tàkk-tàkk, maanaam lépp loo xam ne rek doomu aadama da koy ragal, moom mii dala ciy aar. Kon képp koo xam ne yëg na ay jagadi ci yaramam, rawatina lu mel ni mbirum rab, su ko jëfee nii ñu koy waxee rek dina ci daal di gis ak oyof. Jërut muy dem ci benn sëriñ di ñaanlu ji. Ni mu koy liggéey nag, day bàyyi ba bu ko mënee guddi moo gën, su ko mënut waxtu mu ko mënee rek baax na. Mu jàpp ba sell, toog ci sajaadaam, def astaghfirullah 100 fois, salaatu ala nabi 100 fois, salaamun xawlan min rabbi rahimin 921, hasbunallahu wa ni'mal wakilu 450, wallahu yaxsimuka minan naasi 744, wa in yakaadu lasina kafaru ba mu jeex tàkk ni ma ko indee noonu 70, ayatu kursi ba mu jeex tàkk sept fois, laxad jaakum ba mu jeex sept fois, suuratu falaxi trois fois, suuratu naasi trois fois, nga jàng salaatul fatiha neuf fois, nga ñaan sa aajo, Yàlla musal la ci lépp loo xam ne day lor. Nekk mu ko waxee maanaam ci bismillahi lasi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim. Maanaam nit ki fekk mi ngi ànd ak turu Yàlla, dara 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 mënu koo lor ci kaw suuf, wala dara mënu koo lor tamit ci li nekk ci asamaan. Li fekk mi ngi ànd ak turu Yàlla, lenn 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 mënu koo lor. Te lii noonu la demee, ay turu Yàlla lay rab bu mu jóge ci ay alxuraan, mu doon yoo xam ne day musal nit, doon yoo xam ne kaaraange la, doon yoo xam ne yu matale matale la ci aar nit ki. Képp koo xam ne mën na ko, mu def ko bis bu ne, su ko mënut bis bu ne, mu def ko ci simin bu nekk benn yoon. Su demee ba simin bu nekk xat ci moom benn yoon, mu def ko ci weer wu ne ñaari yoon. Su loolu xatee tamit, weer wu ne mu fexe ba def ko si benn yoon. Waaye daal lu néew néew mu fexe ba weer wu ne mu jaayante benn yoon def ko si. Képp koo xam ne yaa jëfandikoo nga ko, maa ngi lay seedeel ne maanaam di nga ci gis tawféex, di nga gis ak woyof bu baax baax sa yaram. Alxaqu min rabbikum fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur. Maanaam nag moom mi ngi noonu. Waaw, kum neex nga weddi, kum neex nga gëm, waaye dëgg rek, dëgg moom ci suñu borom lay nekk. Waaw, te mi ngi noonu. Kon yal na suñu borom def ci barke, te képp koo xam ne jot na ko, maanaam su manee partager vidéo yi te abonné wu ci compte bi ngir gën a yaatal liggéey bi ak gën ñoo may doole ba nga xam ne yéene jiñ ci am di leen ko mën a matale. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.